Nee na koo xamante ne da doon julli ba ci kanam mu bi muy julli ndekete dafa mooy ki penku bi, maanaam fi mu jublu du foofu mooy penku bi. Julli bi daf koy baamuwaat ci biir waxtu bi, su waxtu bi paasee nag mu ànd ak moom de wéy. Moo tax mu ne wa man axta al qiblata aada fil waxti, képp ko mooy penku bi, waaw, jubluwul ci penku ba. Xam nga ñi nga xam ne ñoo nekk Màkka moom faw dañuy jublu ci penku bi directement, mais ñun dañuy à peu près rek. Waaw, mais Yàlla na Yàlla jàppale, dañuy à peu près rek ni penku bi fii la war a mën a nekk, wala dalil yu ñu koy won lu mel ni biddéew yi, wala weer wi fii lay fenke, wala jant bi fii lay fenke. Ñun ci loolu rek la ñu mën a sukkandiku, mais jëmm kaaba gi fi mu nekk dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla, waa sow jant wala dëkk Afrique yi moom, wax dëgg Yàlla, mënuñu ko natt dëgg dëgg dëgg. Waaw, xanaa dañuy sukkandiku ci naaj bi rek ni muy fenkeek yooyu rek. Waaw, mu nga noonu. Mu ne naka noonu ko xam dafa julleeg yére boo xam dafa am sobe, day baamu. Moo tax wa kazalika man salla bi sawbi najasin, daf koy baamu. Aw ala makaani najasin, wala mu jullee si place bu maanaam sijaada bi mu doon julli wala basan bi dafa am sobe, day baamuwaat julli bi. Mu ngoog. Nee na naka noonu it képp ko xam ne dafa jàppee ci ndox moo xam ne dafa sobewu, julli ba yàqu na. Wala sobe bi ndox mi dañoo wuute ci ndax li nekk ci biir ndox mi dafa sobe ne wala sobewul, day baamu rek. Wa kaza man tawadda bi najas bi maa in najasin muxtalifin fii najasatihi, boo xam dañoo wuute ci ndax sobe na wala sobewul, day baamuwaat julli bi, day jàppiwaat dem baamuwaat julli bi. Waaye su fekkee koo xamante ne kii dafa jàpp ci ndox moo xamante ne bi, dafa jàppee ndox moo xamante ne bi melokaan bi ak cafka bi ak xet bi yépp dafa soppeeku, ñett yépp dafa soppeeku, dafay baamuwaat julli bi ba fa faw, ak njàpp bi yépp dafa leen di baamuwaat. Moo tax mu ne wa amma man tawaddaa bi maa in qad taxayyara lawnuhu aw taamuhu aw riixuhu aada fi lwaqti aada salaatuhu abadan wa wuduuhu. Julli beeg njàpp bi yépp lay baamuwaat, waaw, ndax moom daanaka amagul woon dara foofu, amagul woon dara. Mu ne nag koo xamante, mu ne nag yombalal nañu jullit ñi ñu mun a boole diggante timis ak gee, waaye na fekk guddi boo xamante ne dafa taw, guddik taw. Naka noonu mu ànd ak ban bu bari, muy ñaar. Ñetteel bi mooy mu ànd ak lëndëm. Taw bi dafa foor, ban bi dafa bari, lëndëm bi dafa lëndëm. Foofu nag may nañu ñu boole timis ak gee. Naka lañ koy defee? Dañuy noddal timis bi ci tàmbalekaayu waxtu bi, waaye ci gannaaw, ci biti jàkk ji. Ñu nëg tuuti ci kàddug Malik ni mu ko waxee, imaam Malik noonu la ko waxee, ñu nëg tuuti. Sunu nëgee tuuti nag, ñu daal di taxawal ci biir jàkka ji, ñu julli timis bi. Suñu paree ñu noddu beneen nodd ci biir jàkka ji ngir gee bi. Après ñu taxawalal ko moom it, ñu daal di julli, ñëpp dem seen yoon. Waaw, bu ñu demee seen yoon nag, na xam nañu xam ne nag ba léegi la des ci bëccëg bi tuuti, maanaam guddi gi duggagul lool, bëccëg bi tamit jeexagul lool, mu ci diggan, maanaam tuuti moo des, isfaar wa alayhim isfaarun, maanaam des na ci ñoom weex-weexu bëccëg bi tuuti, qabla maghribi shafaq, lu jiitu xonq-xonq yi nekk ci kaw asamaan bi di dem. Kon nañu xam ne loolu, kon buñ même bu ñu ñibbee it, du ñu def safa witr, dañuy bàyyi ba tabaarakalla ba mu yàgg ñu doog a julli safa ak witr ak yeneen naafile. Noonu lañ koy doxalee. Su ko defee lii daal mooy li nga xamante ne bi alhamdulilahi moom la ñu indi woon tey. Su ko defee lay ñëw suba, li ci topp mooy boole diggante Arafa ak diggante Arafa, maanaam bu fekkee ne dañoo nekk Arafa, pour boole diggante tisbaar ak takkusaan, diggante mi boor midi, loolu sunna bu war la. Waaw, loolu tamit ñu xamee ko noonu, maanaam bu fekkee dañoo nekk Arafa pour boole diggante tisbaar ak tàkkusaan bi bu midi jotee rek wala une heure, loolu sunna la bu war. Ci benn noddu rek nag bi azanin ak benn taxawal, benn iqaama ci li kulli salaatin, bépp bu julli bu mu ci doon rek, benn noddu la, benn liqaam bi lay doon. Waaw, naka noonu lañ koy defee. Naka noonu it la ñuy defee wa kazalika fi jami baynal maghribi wal ishaa'i bi Muzdalifa, bu ñuy boole diggante timis ak gee ca bu ñu nekkee Muzdalifa. Mu ngoog.
Boobu jamaa nag, bu boobaa nag, iza wasala ilayha, su fekkee dem nañu ba àgg foofa, noonu lañ koy defee, noonu lañ koy jullee foofa. Incha Allah ñu taxawandi foofu ba suba ak jàmm, ñu yokk li ci tegu incha Allah. Hada, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.